ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالك.
Asalaamaaleykum mbokk yi, nu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziara. Nu ñëw fii ci biir Cheikh Abdou Lahad Mbacké Souhaïbou, waa kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké Souhaïbou, fii ci marché Ocass, ci marché Frot. Muy bitig boobu day jaay li nga xam ne moom mooy tissu, tissu yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw yëpp. Bu ko defee bu ñëwee tissu rek, nu limal leen lii fi jot a am ci ay tissu. Mooy tissu góor yi, ñu koy wax super 100, ñu koy wax super 100 simple ak super 100 fil à fil, ak tissu coton yi tamit nu ngi fi, ak mbasin yi nga xamante ne moom mooy mbasin noblesse, ak mbasin yi nga xam ne moom mooy mbasin gold, ak soie jasneer yi tam am na fi, ak tissu yi nga xamante ne moom mooy tissu coton yi nga xam ne haut classe la, haut niveau la. Bu ñëwee ci tissu jigéen yi tamit am na voile brodé, am na voile simple, am na waxi, am li nga xamante ne moom mooy maylus, ak li nga xamante ne moom mooy vissé. Am na it li nga xamante ne tamit moom mooy voile unique bi, ak voile bi nga xamante ne moom mooy voile brodé, ak vissé bu dijj bi ak vissé bu sew bi, yëpp am na fi. Kon waa kër Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu tegtale fi mu nekkee, mu ngi ci biir marché Ocass, ci marché Frot bi. Képp ku bëggoo jokkoo ak ñoom rek, boo ñëwee ci marché Frot, boo wootee ci numéro yi nga xam ne moom mooy doon ci suuf écran bi, dana la tegtal fi nga xam ne foofu la place mu nekkee. Kon noo ñëwoon tey ci bitig bi, nooy waa gérant bi Cheikh Abdou Lahad Sylla, moom moo nekk nii, nu jox ko li nga xam ne mu présenté waat, gën leen a leeralaat bagage yi nga xam ne moom moo am ci bitig waa kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké Souhaïbou fii ci marché Ocass, ci marché.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di ziare bu baax sëñ Mame Mor. Comme ni nga ko waxee, leeral yi am na solo lool. Place bi nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass, ci marché Frot. Boo ñëwee ba ci mairie yi jaay tiise, ci fi ñu weccee ko euro yi rek, mook place bi benn la. Waa kër sëñ Abdou Lahad Souhaïbou, boo ñëwee di nga gis affiche bi, mbind bi itam boo ko xoolee rek di nga xam incha Allah. Place la nag boo xam ne day jaay ay tiise yu mucc ayib, ay tiise yu rafet, ay super 100 anglais yu mucc ayib, muy qualité bu baax a baax boo xam ne fii rek nga ko mën a amee. Ay super 100 yoo xam ne itam yu raar la, yu amul fenn. Aussi tamit am naan ay tiise coton yoo xam ne fii rek nga ko mën a amee ci waa kër Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou, muy ay tiise coton yu rafet moo nekk nii, di ay tiise yu mucc ayib aussi. Super 100 fil à fil dañ koy jaay, vissé itam am nan ko, muy ay tiise yu rafet aussi. Bépp tiise daal boo xam ne bëgg nga ko, boo ñëwee fii ci waa kër Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou, danañ la ko jaay ci njëg gu am solo, njëg goo xam ne gu yomb lay doon incha Allah. Lii itam ay nomlees la, tiise nomlees, muy mbasee bu mucc ayib, mbasee boo xam ne xam naa ne ñi koy jaay sax bëriwul, ndax mbasee bu qualité la boo xam ne xam naa ne moom dana baax lool ci nit ñi, baax itam ci muritu Sëriñ Tuubaa yi. Muy ay tiise yu mucc ayib, moom mbasee la bu rafet boo xam ne xam naa ne képp ku ñëw ci place bi ba xool ko ba wan la ko itam, xam naa ne da nga ko bëgg lool incha Allah. Am nañ aussi ay voile brodé, voile brodé yu rafet, voile brodé yoo xam ne am nañ prix yoo xam ne yu mucc ayib la. Am nañ ci yoo xam ne itam yu seer la, waaye qualité la bu rafet boo xam ne buñ la ko jaayee doo ci am dara dara loo xam ne lu la naqari la. Ay tiise yoo xam ne tiise conteneur la, dañ koy jaay, di jaay aussi ay maylus wax itam dañ koy jaay. Lépp loo xam ne bëgg nga ko ci tiise, boo ñëwee fii ci waa kër Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou, danañ la ko jaay ci ni nga ko bëggee. Léegi itam ay super 100 jasneer la, super 100 jasneer xam ngeen ko, muy ay super 100 jasneer rafet. Bépp motif boo xam ne bëgg nga ko, boo fi ñëwee boo waxtaanee ak ñi fi nekk rek, danañ la ko mën a jaay ci prix boo xam ne bu mucc ayib lay doon aussi. Ay mbasee goldu danañ ko jaay, mbasee goldu am nañ ci rafet, muy goldu BK, mooy marque bu am solo, marque boo xam ne xam naa ne benn la. Dañ koy jaay, di jaay itam ay mbasee yu mucc ayib daal. Moom daal képp koo xam ne bëgg nga ci tiise yi, ñoo ngi lay ñaan nga ñëw fii ci waa kër Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou, waal yu rafet yu amul fenn, fii rek nga ko mën a amee. Xëy na nag wax nag du sama choix, wax du lu ma man, waaye xam naa ne képp ku suñ borom dogal ba nga filaale ba yegg si fii ci waa kër Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou, sa xol dana sedd. Waaw, di ziare ñëpp rek ak képp koo xam ne yaa ngi fii ci bërëb bi. Waaw, di leen déggee bu baax a baax, di wax ne képp koo xam ne nag bëgg ngaa ñëw fii ci place bi ci marché Ocass, boo ñëwee ba fi ñu weccee ko euro yi ci jaaykat yi yàpp yi, boo wootee ci numéro yii rek danañ la jël si ci ni nga ko bëggee. Mooy numéro bi 76 764 42 81. Boo ci awee rek da nga mën a jot kilifa gi, mu mën laa jël si incha Allah. Numéro bi itam day dem muy 025 95 70, ginnaaw 76 025 95 70. Numéro bu njëkk bi itam mooy 76 764 42 81. Waaw, moom daal place baa ngi nii di seen place. Képp koo xam ne ab jullit nga te bëgg lu baax ak lu rafet, ñëwal fii.
Ñëw boo ñëwee fii daal di nga ko amee ci ni nga ko bëggee, ci ni nga ko bëggee, ci ni nga ko bëggee. Waaw, moom daal macha Allah, ca kaw ca kanam ci lu baax. Lépp lu waay bëgg daal ci lu baax, ay soie Paris yoo xam ne xam naa ne soie Paris yu mucc ayib la, bépp motif boo bëgg ak couleur boo ci bëgg. Waaw, couleur yu raar yu yoo mënta am, ñëwal fii ci bërëb bi. Boo fi ñëwee daan la ko wutal, bu fekkee itam amuñu ko daan la ko wutal ci ni nga ko bëggee incha Allah. Noo ngi tuub nag bu baax a baax ci kàddu yi, di siyaare ñëpp rek, béggee ñëpp rek, di bépp jullit rek boo xam ne gis nga vidéo bi, ñoo ngi lay ñaan nga partagé ko mu daj dëkk bi ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Sylla, gérant waa kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké Souhaïbou nekk fii ci marché Ocass. Kon nag mbokk yi, dëgg ngeen ko, gérant bi ni mu ko waxee di Baye Lahat Sylla, mboolem loo xamante ne ni nekk na ci bitig bi rek di ay tisi góor, jigéen, mag ak ndaw yëpp limu na ko. Waaye nag bu ngeen fi ñëwee ci lay gën a xéwale, ndax prix yi moom moo daaneel ñëpp, prix abordable. Mboolem loo xamante ne nit ki rek mën na ko rek ci loxoom rek ak ci kéemtalaay kattanam rek, bu fi ñëwee incha Allahu taala dana sol lu bees, dana sol lu rafet. Kon Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom def barke bu baax a baax ci place bi, di ñaan Yàlla sunu borom defal nu tawfeex, di ñaanalaat, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadou Bassirou mu nekk fi lool di wér. Kon jërë ngeen jëf.
ولي.